Fàttali comme dafa baax ñuy rafraîchir un peu les mémoires. Bañ googu, est-ce que du bañ googu la Barthélémy Dias bañ, ànd ko ak Thierno Bocoum, ànd ko ak Pape Malick Ndour ak ñeneen ñi mu àndal, bay photo wu di retaan, di wane ne opposition bu bees mu ñëw dal ci seen kaw?
Kon ñoom seen bot bañ ci photo wu la yem, mais moom dafa jiit team état bi ne ko gatsa gatsa lañ jëm.
Ñoom, est-ce que jëmuñu ci loolu?
Ah, nañ ci yegg si, parce que gisagoo leen ci mbedd bi de, ay photo ngay may waxee.
Waaw.
Gisagoo leen ci mbedd bi, gisagoo leen ci lenn loo xamante Nga may wax ay selfie la ñuy waajal.
Nee nañu am na lu ñuy waajal. Waaw.
Waaw, force de résistance loolu selfie.
Waaw.
Bu dee seen force de résilience foofu la toll, di nga mën a comprendre que ni duñ mën a am. Mais li ma lay bëgg a expliquer ci waa ji mooy, en fait Khalifa Sall, Karim Wade, bu la neexee sax nga remonté ba Mamadou Dia, état ku mu mës a jàkkaarloo yow ñaari kii nga rëpp.
Doo rëcc.
Mais saa waay, depuis 2019, non, 2016, radiation de sa corporation jusqu'en 2024, wax ma fan la delloo ginnaaw.
Amul.
Rëppul benn yoon, mayu leen dara. Mais léegi force boobu noonu, détermination boobu ak engagement boobu noonu, non, loolu boo ko wanee ci classe politique ba waa Touba foog ñu ànd ak yow, parce que ñoom seen référence yoon yu ni mel la xàlloon. Parce que nag en fait bi muy am 40 ans ba 75 ans, Cheikh Amadou Bamba privation la dund. Bañ koy andi fii Njaareem, résidence surveillée. Mais tey fan ngay dugg ci àdduna foo dul fekk kër Serigne Touba? Parce que moment boobu noonu il n'a pas delluwul ginnaaw yota, maanaam li muy metti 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 bi muy génn Mbàkke Bari, sandal ma saa ngi naan ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar, Ndar bëgg a mel ni daaru, ñu daal di koy jallax mu wéy Ndakaaru, boo xalamee ñaari guddik Ndakaaru. Ba 1921 woote wul ndimbal. 1895 ba 1921 wootewul ndimbal. Lan moo tax ma 1921? Mooy foofu dafa woote ndimbal. 1921 kese nag la soogale nag gars yi kaa leen dimbale ma, kaa leen dimbale ma, sant le ma Yàlla. Maanaam ba muy coono, ba muy metti, ba këram gi ngent, ba muy génn fii lépp, waxul kenn yoon kaa leen dimbale. Mais bi ñu toogee, parce que 1902 la jógee Gabon, dem Njaar fële Gànnaar, ñëw ci yéen Jolof, ñëw résidence surveillée Njaareem. Moment boobu noonu yëpp amul fenn foo xamante ne nattu bi ko Yàlla tegoon ci bi muy départ. Nee na bu 18 safar jotaatee, nattu bi day ñëwaat ci kawam mel ni lu ñu multiplier par 100. Nee na ba 18 safar jotee 1921, mu jóg yor yor ci jom jàk fit di xaar nattu bi ñëw ci kawam. Nee na nattu ñëw, mu ne mu xaar xaar xaar, nattu ñëw, borom ne ko nattu jeex na.
Mu daal di wàcc.
Waaw, woote ndimbal nag ni ma woo kaay sant la ma Yàlla,
Après la victoire.
Waaw.
moo ne kaay sant la ma Yàlla, yéen a koy soog a dimbali ci coono bu métti gi yëpp. Léegi nag ku am inspiration yu ni mel, ñi naan état kenn du xeex ak moom, ma sax nekkal ci dëgg rek. Boo nekkee ci dëgg bul dellu ginnaaw. Mooy ni Youssou Ndour wax, boo ubbee buntu dëgg bul ragal a wéet. Ousmane Sonko ragalul wéet ci yoonu dëggam gi mu ne.
Mooy njëkk te mooy mujj.
Xeex ko, xeex ko, xeex ko ba Sénégal jox bopp. Kon bu ko Touba joxee bopp ci jamono jooju warul jaaxal kenn, parce que ñoom it seen source d'inspiration nii la mel.
D'accord. Aliou Sall dañ ko tooñ. Mooy kàddu yi nga doon yëkkati léegi.
Waaw, man de man de man de man de man de man de loolu laa jàpp.
Lu tax nga jàpp loolu?
Aliou Sall dafa nekk rakk ci Macky Sall. Àndoon ak moom ci bu mu nekkee ci pouvoir. Ji jot fi jiite lu bari. Benn moment bon jot nañ gis nañu lu xewoon ci coowal Petrotim ak yooyu. Mais Aliou Sall boo seetloo sortie bu mujj bu mu mën def, bu mu mujjee def, lan la wax? Dafa ne premier ministre bu mun ay wax yu rëy. Maanaam comme si moom bëggul premier ministre, maanaam c'est comme si nga am loo denc loo xam ne bëggoo ku ko waxal wala bëggoo ku ko sulli. Mais boo seetloo boobaak léegi Aliou Sall kenn gisu ko fenn.
Waaw.
Dafa dem làqatu dugg ci ruqam.
Kenn dégg ko itam.
Waaye ku làqatu dugg ci ruqam bëgg gaa yi fàtte ko. Bëgguñu, bëggul ku ko tudd, bëggul ku ko yóbbu à la une, bëggul ku sulliwaat ay mbiram ba muy refaire surface ba ñuy waxtaanee ay mbiram. Parce que
Moo tax mu gaaw a ñëw raxasu si ne musta envisager porter plainte ki nga xam ne mooy premier ministre.
Mais looloy tooñ bi mooy dafa bëgg ñu fàtte ko.
Waaw.
Yow ko bëgg ñu fàtte ko mu dem dugg ruqam moom yàgg ci ruq ba nga génn naan nit ñi kooku porté na plainte ba mu nekkaat débat bu ñuy débattre, tooñ nga ko.
Moo tax mu ne génn na ca ba set. Génn itam ci politique.
Mais tooñ nga ko. Mais dafa génn ci saa si ne leen, mais c'était une manière de le dire, dimbali leen ma,
Baa leen ma mën a watu.
Waaw, bàyyi noppalu.
dimbali leen ma ma toog sama jàpp sama ñaambur balaa gars yi di yëkkati ay coowal Petrotim.
Te comme kee day wax lu rëy.
Boobaak léegi nit ñi ils ont l'impression que fàtte nañ coowal Petrotim. Ils ont l'impression que fàtte nañ coowal Petrotim. Mais maa ngi toog sama ruq tëju ndànk.
Maa ngi tëju sama ruq ndànk, kenn tudduma.
Te kenn
Lu tax ngeen indi ay coowal plainte?
Wàllum 400 000 sax dañ ci raxas ba
Am nañ sax, am na, mais tey na la leer ne peut-être bu ñu toogee si débat, ku mel ni Pape Moussa Sow jékki-jékki naan waaw, mais coowal Petrotim la moo tax gars yi waxaguñ ko. Fa mu toog lay toog naan la mais sa bokkul ma la.
Mais nag Pape Ousmane, ci bés si ñu génn, dafa mel ni ku ñu yónni, ndax ku mu toogal ci plateau dana la wàllum Petrotim fu mu toll, moom itam ñu yëkkati coow bi ci la bokk.
Waaw, léegi nag ki ko gën a tooñ.
Waaw, ñu ko tooñ ci la bokk.
mooy ki dem Annoncé ni dafa def plainte contre le premier ministre Ousmane Sonko. Xam nga lu tooñ ëffal mënut a weesu loolu. Mooy nga xool ñaari nit ñu war a laale, nga bëgg ñu laale, nga dem bëgg a gëmloo kii ne kee def laa bëgg topp ci yoon. Te ki nga naan mooy toppaate ci yoon, si logique moom lañ war a yóbbu topp ko ci yoon. Sénégalais yu bëri sax di réclamer, ndax yàggul dara, beaucoup de Sénégalais ñu ngi réclamer, mais le cas Aliou Sall fan la mujjee, lan lañ ciy xaar? Jusqu'ici nit ñu bëri ñu ngi posé wu la question, parce que dafa am lu xew, am loo xam ne Ousmane Sonko bi mu nekk ci opposition wax na ko, am loo xamante ne nii reportage bu BBC def ci mbirum Frank Timis ak yooyu, am lu bëri lu mu leeral. Mais beaucoup de Sénégalais se posent la question fan la mbir yooyu di mujjee ak lan yan taxawaay la ci autorités yi am. Mais kooku def na effort, wax dëgg yàlla nag, bàyyi fi lépp biriwul. Yow kañ nga gëj a dégg ñu ne Aliou Sall moo def nangam?
Mais kan moo am intérêt jékki-jékki rek génnee information di wax ne moom Aliou Sall dafa bëgg porter plainte kii di premier ministre?
Xaw ma léegi nag lan lañ ci jublu. Li ma leer ba leer mooy tooñ nañ ko. Tooñ nañ ko mooy nit ku làqatu sangu fa mu sangu, nga fexe ba indiwaat ay coowam ci place publique bi. Xam naa ne bu la mënuloon dara dina la lijjanti. Mais en tout cas coow loolu, coow lu ñu war a leeralaat la ci place publique bi, parce que parfois nga gis ñoo xam dañuy def exprès bëgg a amal benn amalgame. Gis naa sax Abdou Karim Gueye mu xëy suba naan maa ngi baalu àq Aliou Sall. Dañ fee waxoon mbir yooyu, ma yaakaar ne loolu dëgg la, ndekete yoo loolu du woon dëgg. Maanaam nit yoo xam ne dañuy jéem a gëmloo nit ñi ne voilà, yooyu ay wax la rek yu ñu doon wax, waaye Aliou Sall musul def dara, c'est quelqu'un qui est blanc comme neige, kenn waru ko toppee dara. Mais je pense que loolu yàgg-yàgg dafay refaire surface. C'est question yooyu noonu dinañ ko mus a leeral, et loolu askanu Sénégal si boppam dañoo bëgg ay leeral am ci. Bu ñu fàtte ne mais jot na fee gérer lu bëree bëri, la CDC par exemple.
Waaw.
CDC bu ñu koy lijjanti, Aliou Sall responsabilité am da ciy nekk. Moo tax ma ne la kooku bu dee yow fexe dugg ruqam toog calme, bëggoon na ko fàtte, waaye yow nit ñi dem ba nar koo fàtte, nga xëy suba jël Ay mbiram sulliwaat ko ci place publique bi, bu la mënaloon dara dina la lijjanti.
sulliwaat ko. Kan moo am intérêt génn xibaar di wax ne Aliou Sall dafay porter plainte premier ministre, ba tax moom mu génn di setal boppam, jaare fa sax bàyyiwaale lépp loo xam ne jëm na ci politique?
Ce que j'arrive pas à comprendre sax mooy lan moo xew quoi, qu'est-ce qui se passe?
Waaw.
Le premier ministre dafa wax ci cas boobu noonu?
Waxagut ci.
Waaw, lu xew ba muy porter plainte?
Dañoo jékki-jékki jot xibaar ne Aliou Sall dafay porter plainte premier ministre.
Pour kan, pour lan?
On sait pas.
Ah, xam nga pour man, affaire Petrotim boobu noonu, li ñu état du Sénégal warloo bi ci njëkk.